Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen yi ñu teewlu ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, tabaarakallah. Tey nag secret bi ngeen di gis nii ci vidéo bi, moom lañ leen bëgg a jox, di leen koy jox te Yàlla rek tax. Doon secret boo xamante ni képp koo xamante ni da nga am jafe-jafe ngir lépp loo yóotu doo si jot, lépp loo xamante ni loo yaakaar la doo si jot, lépp loo xamante ni luñ la dig la doo si jot, ngay bëri ay gàllankoor, ngay yaakaar mi tas, nga tëju, lépp loo xamante ni rek luy dimbale doomu aadama la ngir ay yaakaaram mu si jot, secret bi daf si dox. Donc mu doon secret boo xamante ni bu fekkee na da nga bëri loo yaakaar muy tas, lépp loo yaakaar doo si jot, lépp luñ la dig doo si jot, incha Allah secret ngi nii, muy secret fi jiidiha, yomb lool. Képp ku ne rek mën nga ko jëfandikoo, wala képp koo xamante ni jafe-jafe yooyu mu ngi ci yow, mën nga ko jëfandikoo, incha Allah. Da ngay bind fii jiidiha 1111, moom ngay bind fii jiidiha 1111, nga koy bind ba pare nga def ko saafara, fexe di ko sangoo 7 fan, incha Allahu taala di nga gis lu yéeme ci sa gàllankoor yooyu nga xamante ni mu ngi lay dab. Da nga gis ne daal lépp loo xamante ni looy yóotu la rek da nga si jot, incha Allah. Comme xob yi nga gis ni xobi ñàmbi la, moom ngay ut boole kook saafara si, sangoo ko 7 fan, incha Allahu taala Yàlla dina si def tawfiq. Salaam.